Mu nekkoon dossier Abdou Nguer ak li nga xam procédure yi nga xam ne tijjuwaat nañ ko contre moom, ma ngay gën a wuy nag. Te mbir mi su continuer nii wala tamit su melee nii sax, mën na gën a metti ci moom bu baax a baax a baax. Ñu daal di jàll ci leneen, jàll ci Anta Babacar Ngom. Moom nag da dinay bàyyi FDR, Front pour la défense de la démocratie et de la République, nekk ab front boo xam ni Khalifa Ababacar Sall bokkul na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di jiite. Anta nag toog na, toog a toog ba xam ne fii nag nekkatul place am, mu ne xaaral ma génn demal sama bopp, am sama autonomie, doxal sama bopp, am sama vie ci langum politique bi. Anta, choix bu baax la def wala? Mais mënoon na ànd ak ñoom ba léegi dem de, parce que mooy.
Dañuy répété wu rek. Lan laa la waxoon ci Anta? Wax naa la, xale buy dem du ànd ak mag mu taxaw, mag mu jeexal. Xale buy dem du ànd ak moom.
Mais ñi am nañ expérience ci langum politique.
Du Problème expérience ndeyaa, expérience en quoi? Ndeyaa.
Mënoon na ànd ak ñoom rek de.
Xale buy dem du ànd ak mag mu àgg. Loolu laa la waxoon ci jamono booba. Bi ñu waxee FDR, tudd ay Anta, dama ne la Anta ba léegi xamagul lu muy def ci politique, xamagu ko. Bu ko xamee nag, xëy na ëllëg mun na koo jëriñ, mais xamagu mal. Heureusement nag, mieux vaut tard que jamais. FDR boo demee, ña nga fay fekk ay politiciens yoo xam ne voilà, yu màgget, yoo xam ne amul kenn ku ci nekk bees. Yow nga ñëw nekk jeune, nga ne da nga bëgg a créer changement, mais changement bi da ngay dem ànd ak ñi nga xam ne voilà, dañoo expiré, nga bëgg a ànd ak ñoom. Doo créer changement, da ngay ñëw nga créer alternative. Nga ciy dem, dem bu yéex lay dem nag, mais ku la ciy fekk sa la ciy fekk si dëgg.
Lentement sûrement.
Voilà, mais mënoo ñëw bëgg mbooloo rek, voilà, nga ne nañu dajaloo di dajaloo di dajaloo. Ndax après, xam nga, boo fàttali andiloon naa la jeunesse, lan moo andi dajaloo léegi ci wàllu politique? Ndax bi ñuy daan Abdou Diouf, dañ ko wër nomb, créer coalition Soppi.
Waaw, Soppi.
Xam nga, daan Abdou Diouf. Depuis boobu la dañoo gëm ne boo booloowul mënoo daan président, boo mënoo fi jëlee njiitu réew. Moo tax à chaque élection rek, il faut ni ñëpp dem booloo.
Coalition.
Voilà, def coalition, parce que loolu léegi nag, loolu dafa créer ay nit ñoo xam ne sama classe gi nga xam ne amuñu nit, amuñu xam-xam, mais dañuy wut suñu mouvement tey suñuy këyit di xaar coalition taxaw, ñu dem dugg fa.
Buruxlu.
Waaw kay, pour mun a am dara. Loolu la créer malheureusement. Xam nga, loo gis rek day am ay avantage, am ay inconvénients. Voilà, di ngeen moo tax finalement da ngay dégg ñu ne la coalition bu dajalee 80 partis, 60 mouvements, ñu dem élection, ñu am benn député wala ñaari député.
Parce que
Parce que ñi ci greffé wu, kayit bi dong la ñu yore, amuñ nit.
Wala benn nit boobu.
Voilà.
Wala seen kër gëmuñu leen.
Kese am na ñoo xam ne sax kenn xamu leen. Dañuy créer mouvement bi, jël ko, jël kayit yi denc, di xaar ñi jëm ay échéance électorale rek, nga xool ñu jug, ñu ne voilà coalition nag, nga xool coalition bi gën a porté rek, nga ñëw dugg. Loolu bi ñu demee ba coalition Diomaye, xam nga ne nit du ñëw ci yow nga naan ko bu ñëw ci man.
Dëgg la.
Ousmane Sonko, bi ñu demee ba coalition Diomaye bañ jël nguur gi, bi ñu demee législative, dafa ne Pastef rek ay dem.
Ku bëgg nga ñëw.
Mais bien sûr. Bon, malgré amoon na ay calcul politique yu ci nekk, ndaxte buñ demoon tamit ci coalition, ñi ñu tabb mun nañ génn ber seen groupe parlementaire, voilà, et que dañuy contourner loi bi, ainsi de suite. Voilà, yooyu mun nañ ko jàppee noonu. Mais quand même, ceci dit que rek ne ñii ànd ak ñoom souvent amuñu nit. Amuñu nit. Biir coalition Diomaye am na ñoo xam ne génnoon nañu créer liste parallèle, investir ay ñoom Adama Gaye ak ainsi de suite. Amuñ sax plus fort reste. Kon ñooñu lan lañ contribuer woon ci coalition bi? Dara. Léegi nag yooyu lay andi. Léegi nag Anta moom, bi mu ñëwee dem njëkkee élection, mu dem élection présidentielle, mu am parrainage 65 000 ñu ko parrainé. Parrainage n'est pas nekkul électorat, mais Sénégal fii souvent ñi lay parrainé, souvent boo demee dañ lay woteel. Nga dem, bi nga demee déjà yow jëluloo ndàdde.
Déedéet. C'est pour la
Raw nga ñoo xam ne ñoo la raw foofu ci politique. Waaye yow léegi boo jógee ci loolu, est-ce que da nga war a dem ànd ak ñi nga xam ne depuis 20 ans, 15 ans ñu ngi politique, nga raw leen, nga dem war a dem ànd ak ñoom? Doo ànd ak ñoom, ñooy raw nga leen ba pare. Yow da ngay dégager beneen courant, nga dajale ñi nga xam ne peut-être jàpp nga ne yéen a bokk vision, ngeen dem. Mais defu ko, dafa dem ànd ak Sàmm Sa Kàddu. Loolu li koy yàqal ci li mu koy yàqal ci politique moom Anta, gaw ma sax ne dina ci jug, dina ko régler. Anta bu demaloon boppam moom kese, dina am benn député.
Mooy ci élection législative.
Dina ko am wala plus sax. Bu demaloon boppam moom kese, dina am plus. Mais ànd googu mu ànd ak ñoom di wane radicalité, di ànd ak ñoom Thierno Bocoum, di dem naan Bakel taxaw non nangam, di yuuxu, alors que yow amuloo posture boobu, di taxaw toog ci banc ci buntu commissariat yi après. Parce que dañu foogoon ne ñoom mën nañ def manipulation ba loolu jàll. Malheureusement jàllul, ndax sénégalais yi dofuñu.
Léegi nag loolu dem. Bi loolu paree, ñu dem assemblée, déjà ñetti député la ñu am. Yum jaar nii, moom mu jaar nii, Pape Djibril jaar nee.
Mu ne Plus forest lay demee.
Ñu ne FDR, ñu profité gaaw dajale waa leen ñëw. Affaire bi nekko da ngay ñëw bokk FDR, ñu toog teg la ci présidium bi ngay wax rek, du loolu. Da ngay xool li ngay dugg, ban gain politique la lay andi, mun la andil dara. Dem na ba gis ne peut-être voilà.
Parce que ñoom Ñoom dañuy toog def seen kii, buñ paree.
Amul sens.
Après Parce que Assane mi ngi wax ne après Korité la ñu war a def seen marche bi ñu wax.
Non, bien sûr, wax après dem. Waaw, ñoom ñoo ñoom ñoo ko annoncé woon.
Ba yaa ngi koy laaj naan Korité jàll na.
Waaw, ñoom ñoo annoncé woon que ne bu ñu woree rassemblement mag.
Voilà. dinañ def marche bu rëy, Rassemblement.
Jamono bii nii, opposition bu doon def rassemblement bu mag, rassemblement bu joxee paas, togg ay añ, andi artistes yi ñu woy, ñu def kii bi nu mu tuddati sax, avant premier meeting bi.
Budget la.
Lu tax mu am nit? Non, da doon am nit.
Ah,
Non, budget, non, am nañ xaalis, opposition bi am nañ xaalis. Non, am nañ xaalis. Dafa ne la Bu ñu organiser woon, joxe ay añ, joxe paas, joxe comme ni ñoom yooyu seen yooyu ñuy def yëpp, na dañuy dajaloo ci benn terrain wala benn stade, joxe lépp, du ñu am nit.
Ah, du am nit. Place de l'Obélisque.
Du ñu am nit.
Ndax lan?
Ndax xamul tax réew mi dañoo àndul ak ñoom dans la majorité.
Mais Modou, am na
Wax damay wax benn kay, xam nga su may wax ni ba may def après may pere fi réew mi dans leur majorité, élection yi mujj ni ñuy exprimer woo, dañoo àndul ak ñoom. Te boobu ba léegi dañ fay gisut lu war a mën a dajalewaat opposition bi wala askan wi ci benn combat boo xam ne dañ ne ñii li ñuy doxalee baaxul. Combat politique dafay am soubassement, dafay am cëslaay. Gis nga bi ñuy dem M23 muy am doole. Y'en a marre juddu muy am doole, xam nga lan moo ko andi woon?
Dama koy indi woon.
Ablaye Wade dafa bëggoon def troisième mandat, wala dafa bëggoon teg doomam. Soo xoolee campagne bi yëpp ci loolu doon jëm. Sénégalais yi ne loolu duñ ko nangu. Dafa ci am ñoo xam ne dañuy ñëw ndax idéal bi la ñu gëm, que bëgguñu Ablaye Wade def troisième mandat. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ndax dañuy ànd ak yow, mais ñiy ñëw te bokk yow idéal bi, ñooñu ñooy ëpp ñiy ànd ak yow ci formation bi nga nekk. Combat yi am doole. Yaa ngi dégg? Bi ñu ñëwee 2019, xam bu Macky Sall deuxième mandat la war a am. Yaa ngi dégg? Mais boobu noonu boo xoolee campagne bi, li ci ëppoon mooy que ne voilà, affaire góor jigéen, affaire nag y avait benn idéal buy dajale nit ñi.
Moom lañ soulevé
2022 pareil. Léegi nag tey jii ñoom bu ñuy dajaloo, lan moo war a doon idéal bi ñu war a xeex? Idée maanaam ñu ne point bii lañ bokk ñoom ñëpp en commun, doo ko gis.
Xanaa ñu soulevé waat homosexualité.
Non, homosexualité, xam nga mooy problème bi, c'est homosexualité.
Xanaa.
Di nga ci ñëw après xanaa wala.
Dinaa ci ñëw kay, non, damay kii rek.
Voilà. après Voilà, c'est-à-dire que amul lu leen di dajale. Léegi comme nag amul lu leen di dajale, dañoo waroon toog ba xaar loolu am. Léegi formation bu ñu fi mën a créer ci diggante bi, moor ne lay doon, day dee balaa ñoo àgg ci échéance yi. Kenn du créer mouvement après, kenn du créer coalition après élection. Da ngay créer coalition avant les élections, maanaam ñu jëm ci élection, ñu ne ah, ñu ne fichier bi nangam nangam, créer ay kii, article nangam, ñii nangam, bu ko defee ngeen bokk benn idéal, ngeen soog a mën a dem xeex. Waaye yow, nguur gi soog a toog, waxaguñu fu ñu jëm, nga ne noonu nañ dajaloo ñu xeex.
Waaw, Front pour Front pour la défense et de la démocratie.
Looy xeex? Démocratie bi xam ñun ñoo koy défendre.
Ñan ñoo?
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy défendre démocratie fi mu toll, moom la ko Sénégal teg ci loxoom. Sénégalais bu ñu demee ba gis ne moom Diomaye, démocratie bii ñu teg ci loxoom war ko sàmm, ni mu koy sàmmee baaxut, Sénégalais yooyu dafay am soulèvement populaire. Boobaa homme politique dañ ciy profité, mais nekk ñoom ñoo koy initier.
Ndax ñoom nee nañ jàpp yi dafa bëriwul moom bañ koy créé temps.
Ndeya, yaa ngi fàttaliku émeute les émeutes de l'électricité? Boo xale nga 2011. Yaa ngi fàttaliku les émeutes de l'électricité? Xam ñu ne ko kere ñan ñoo nekkoon au devant du combat? Ay imam yu Géejawaay, duñ sax ay politique. Les imams de Guédiawaye ñoo nekkoon au front. Gis nga, politiciens yi récupération rek la ñuy def, ñoom mënuñoo dajale ay nit, dañuy récupérer. Bi ñu demee ba coow li jël forme, ba affaire bi taxaw, Politiciens yi dugg ci récupérer ko.
ñu récupéré.
Émeute électricité yi, émeute yi gën a métti ci Sénégal yi mu dund, à part Adji Sarr, émeute électricité yi la daanaka bokk na ci, wala peut-être ay 68 yow fàttaliku ñu ko. Boo ñëwee Mali, Mali bi ñuy def seen rassemblement yi, muy am fédération bu mag, ñuy am doole. Boobu imam Dicko moo fa nekkoon. C'est-à-dire que am na yenn xeex yoo xam ne buy jug, politicien duñ ko initier.
Te kenn du ko yëg tamit.
Non, déggoo li ma la askan wi askan wi Ñoom ñoo koy porté.
Mooy événement mars 2021 yi. Voilà.
Homme politiciens yi mënuñ lu bari. Léegi nag jamono bii ñu toog nii, dafa am ñoom ñu ngi jéem a taal ay daaya, ñu ngi jéem. Nañ fi ASER, andi fi ONAS, voilà, andi nañ fi yu baree bari yoo xam ne dañ koy wax, mais yooyu noonu mënul taal li ñu bëgg mu tàkk. Léegi nag bu dee yow da nga nekk un homme politique, di dund ci situation mel noonu, yow ñu ne bëreet, yow xale nga, nga dem ànd ak ay pas yoo xam ne loolu la ñu kii, mais da ngay njiiroo.
Moo taxit.
Dañ lay gaare. Moo tax fi ñu toll nii, voilà. Léegi nag Anta, Ban image lay dégager waat pour Sénégalais yi mën a delluwaat di ko xool comme nañ ko doon xoolee avant? Voilà, loolu liggéey bu mu war a def la et que pour man, voilà, dina jafe trop quoi.
Mais bu mu dem di dugg fenn, na demal.
Non, déggoo li mu wax.
Yoon bi mu jël.
Day concentré
Loolu la wax moom, loolu la wax moom.
Yow bu ñu ne yow, c'est-à-dire yow dem ànd ak ay ñoom Bougane yi nga xam ne yow mosuñoo dem élection, ndax parrainage sax mënuñ koo jéggi. C'est que Bougane moom, marge bi gën a jafe, bi gën a teeraate ci élection, da ko mën a jéggi, muy parrainage.
Bougane ah.
Muy parrainage.
Bougane.
Ñu ne déedéet, waaye nga dem ànd ak Barthélémy Dias bi nga xam ne yow, c'est-à-dire que yow élection mosoo ko gagné, da ngay boot. Khalifa moo lay gagnaloo mairie Mermoz Sacré-Cœur, Ousmane Sonko moo lay gagnaloo ville de Dakar.
Loolu lay bañ a dégg de.
Waaye loolu mooy dëgg, ñun fi la ñu fekk, ñun soxlawuñu ko ñuy nettali, dañ ko fekkee, dañ ko fekkee. Nga dem ànd ak ku mel noonu, ànd ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ngeen foog ne am ngeen doole, loolu ko amu leen doole.
Malheureusement.
Voilà, léegi nag tey ah, elle a compris.
Ñeneen ñi posé bëriwul.
Ñu ngi xaar nag yenn acte lay poser après dans le futur, comme ça on appréciera.
Voilà, mi ngi noonu ci mbirum Anta Babacar Ngom, génn ba mu génn Front pour la défense de la République, de la démocratie et de la République, moom Anta Babacar Ngom. Waaye nag moo duñu daal dikk ci.